Ay fake news la. Loolu moom mënuma koo gëm. Lii mënuma koo gëm. Yéyéyé, waa waxuma la ma ni gars yi, sérieusement, maanaam parlons sérieusement. La mère de Marème Faye Sall, donc elle est toujours vivante. Barke yow mal xuloo jil basar, pour man elle n'est pas, pour man ma kàddu balaaji ginnaaw yow mal xëyam, Yàlla xam na ko. Donc elle est vivant. Man daal maa def lu dul démb démb laa commencé gis info bi muy daw sur le net, ku ne di ci wax. La mère de Marème Faye Sall wey a été convoquée. Ma ni convoqué, ma ni kon waa dik sori nan tey de. Dama yaakaar ne bi nekk convoqué sax, pour man waa dik yow mal xëyam lañ jëm, xanaa jëli ko ñëwaat. Mais ci ginnaaw bi laa xool gëstuwaat information yi, ndekete elle est vivant. Maam booy guddal fan, yow dundal ba dund sàppi la dee dem àjjana, barke yow mal xuloo jël basar. Waaye nag màggatum koroñoon la, lu mu màgget màgget diil projet du génn ci bopp bi. Waaye ay bu yow at yi nga am yow lu seyoon ci suuf ban lay convoqué? Barke yow mal xuloo jël basar, man pour man bu nu ko convoqué non du ñàkk waa dig dem yow mal xuloo jël basar wala ñu dem kàllu balaaji ginnaaw yi bar sàq. Ndekete elle est vivant. Yàlla la Yàlla may gudd fan, barke yow mal xiyam, dundal ba dund sàppale yaay booy dem dee dem àjjana. Non yaay booy nag macha allah macha allah, man pour man ay fake news la, gis naa ko ci internet bii, mais damaa yaakaaroon ni gars yi dañuy sos. Man yaayi Marème Faye moom non loolu mënul nekk. Ndekete maam booy est toujours en vie. Barke yow mal xiyam gëwma ko woon. Ban koy convoqué? Yow yaa ngi dund nii ban lay convoqué? Non Sénégal nag am nañu ñàkk ngor. Dañuy dund seen dund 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 gone yi. Sénégal am na ay nit ñu ñàkk ngor nag ci dund. Dañuy dund seen dund bëgg a dund dund xale yi. Xoolal ma mère bi, maam booy guddal fan. Pourtant elle est vivante de, barke yow mal xiyam. Ah man de ma déggee ñu ni yaayi Marème Faye Sall dañ koo convoqué, ma ne bàyyi juge tey sori na de, xanaa audience bi yow mal xuloo jël basar la koy defee. Ndekete yoo day wuy ji. Kon yow maam booy yaa ngi ci parcelles yi. Yéen moom de xanaa da ngeen a nàmp diil. Ma ne xanaa da ngeen a nàmp diil ak projet. Ma ne ko ci réew mi lëfa ngi fi de. Guddal fan, barke yow mal xiyam. Patut laggut gumbuwut laggiwut, xoolal doxewul bant, ay weeram lay sol takki noir fii même. Sama xel mépp dem ci sama maam Yaande Koddu Seen. Naa def ak coono maam booy. Ah wax dëgg Yàlla dundal sans ah yaay booy dundal sans onze zéro ordonnance. Man de Yàlla xam na ne pour man yaay kàddu balaaji ginnaaw bar sàq. Man mi ma dégg ñu naan Baye Ziz daa am audience ak yaay Marème Faye Sall, ma ne ko tey Baye Ziz sori na de. Audience boobu de xanaa malaaka yee koy ñooy doon avocat yi. Ndekete yoo elle est convoquée, elle est toujours vivant. Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér, fekkeek tal. Photo yooyu la de. Ay kala ndax non famille bii nag ñoo wóor, famille bii ñoo wóor. Waa famille bii lan moo dox seen digganteeg deal ak projet? Non famille bi assuré nañ de. Yaay deal, baay deal, doom deal, maam deal, maamaati maam deal. Non vous êtes très talentueux, non vous êtes talentueux, excuse me de, Yàlla xam na ne maam booy excuse me. Journée sans presse. Journée sans presse. Léegi patriotes yi, yéen ñëpp xam ngeen ni journée sans presse ñi ngi koy waaj. Xam naa peut-être suba lay doon su ma juumul. Bu fekkee damaa juumit maa ngi jéggalu, mais journée sans presse daal xam naa suba lay tàmbalee dajju dajj. Léegi gars yi yéen fexe leen ba maanaam di connecté wu. Yéen dara du information, dara du leen rëcc. Man maa ko assuré. Xëri sutub kocc bàyyi fi ak ñeneen ñi mel ni man ne ci réew mi ñu ngi fi. Dara du rëcc. Mo journée sans presse, journée sans, maa ngi leen di wooteel cagnotte, maa ngi leen di wooteel cagnotte pour ngeen prolonger ko. Journée sans presse loolu xeeb nañ ko de. Ah xanaa ku waaye yow xeeb nañ loolu de. Journée sans presse mooy lan? Yow mën ngeen a dëkke fen ñaata at? 12 at ngeen koy fen suñuy nopp. Ngeen war a dem conseil di jël benn fan, xalaatuñ ko. Bu laajee cagnotte ñu cagnotal leen, ngeen yokk ko def ko 10 jours, ndax maanaam ñu mën a noppalu tuuti, mën a déglu tuuti ay kàddu yu dëgg. Dañoo sonn ci fen yi.
Ma ne journée sans presse duñ ko nangu de, duñu laal journée sans presse. Mois sans presse la ñuy wax, mois sans presse. Ngeen naan journée sans presse de layi laye ak rakkam rakkam ak corox coroxi. Journée sans presse, maa ngi leen di wooteel cagnotte laa la wax. Na ndox mu sedd mi doy. Manifestation yi xolal bu leen sax ñaan autorisation, def leen lu leen neex. Journée sans presse xeeb nan loolu, duñ ko laal. Ñun duñ laal journée sans presse, ñun mois sans presse kay wala année sans presse. 12 at nga topp nopp doomu aadama bi di ko fen, di ko fen, di ko fen. Congé jot nga naan benn fan laay jël, xalaatuñ ko. Bu laajee ñu woote leen cagnotte wala ñu wutal leen ay congélateur, branché ko ci mbedd mi, ngeen di xoyal glace di yëngal di naan. Arrêté liggéey bi un an dinañu neex wala weer lu mu xat xat xat. Ñoo leen ko ñaan yéen waa presse, téye leen ko un mois, téye leen ko un mois ngir Yàlla. Maa ngi lay ñaan waa presse, yal nañ grève un mois wala un an. Yàlla maa ngi lay ñaan bu nangut a grève un mois, yal na seen caméra yëpp lakk, yal nañ xëy seen studio yi explosé. Yàlla maa ngi lay ñaan, journée de la presse buñ ko prolongé wul def ko mois de la presse, yàlla nañ xëy rek seen caméra yi explosé. Yàlla na fa sàcc bu am tanaa dugg sàcc caméra yeeg journaliste yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Nokk leen fa la ngeen naa ma journée sans presse, bu ngeen ko def weer sans presse ca jollo. Man problème ngeen am yéen. Yéen da ngeen ñoo joxe information ba naan journée sans presse, waaye ñi waane wuñu. Waaye sëqat leen lii waay. Ma ne neen de ak coono, yéen da ngeen ñoo joxul information di, waaye banaa ñu journée sans presse. Ah, bu ngeen ko deful weer da baaluñu leen. Sénégal nag am nañu ñàkk fayda. Non si am nañu ñàkk fayda. Non, Sénégal am nañu réew nag. Maa xam ne engrais bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye lim ci daj. Baye Bassirou, non, sénégalais bañ boppam. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp engrais bi wàññi koo wàññee wàññee wàññi ba num tuddati, maanaam engrais dem bay jar ci réew mi 0 franc. Booy xoolal sénégalais di ko yab, di ko tegaat ci camion, di ko yóbbu Guinée di ko jaayaat. Dans quelle raison? Fatick, Kaolack, ngëso bi na am jam ñaajo. Non, Sénégal am nañu réew nag. Non, sénégalais moo réew. Non, am na sénégalais yu réew nag. Yow Bassirou Diomaye moo tax Sénégal jaruñoo defal dara. Réew mi bala moo jag, non, réew mi bala moo normal quoi. Non, ça reste beaucoup de années. Xam naa ne ñun moom suñuy sëti sëtaati sëtaati sëtaat day fekkee Sénégal gu jaar yoon. Yow damaa xam ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ay milliards investir ko ci engrais bii, ndax baykat yi man koo jot ci lu mu gën a yombe. Am ñoo xamante ne sax daanaka dañ leen koo may engrais bii, mu doon lu rafet, sénégalais yépp rafetlu ko. Ndekete am na ay kacapan yu koy yabaat di ko jël di ko yóbbu ay Guinée ki dëkk yu kenn xamul di leen ko jaayaat. Waaye loolu moom man armée nationale laa koy jiiñ man. Tey moom offensement de l'armée nationale moom dina am moom, parce que nag man mënumaa comprendre engrais bi ñu teg ko seen loxo ah. Waaye nag luñ ci man lu ci armée nationale, parce que engrais bi jébbal nañ ko ñu ko war a jébbal, ñan ko war a jébbal, jébbal nañ leen ko, ñoo koy jël di ko jaayaat. Lu ci nit man nag lii la bàyyi Bassirou Diomaye Faye doon bañ, moo tax mu dénk waa force spéciale ak waa gendarmerie. Waaye yii Sénégal, yéen ban saaru xel ngeen yor? Non bàyyi moo tax Baye Sonko lu mu def rek am na lu tax. Moo tax bi gars yi naan wéy ay engrais kese luñ ciy dénk ay gendarmerie ci police di regaju di fen ci plateau yi, lii la doon bañ ta am na. Ah, armée nationale ñoom dañoo teel a denc seen classe ni ko fi torop. Ngeen a teel a denc seen classe ni ko fi de, mënoon ngeen a topp engrais bi rek ban siiw ko ci tool yi. Fekk siiwuñu ko ci tool yi, waroo leen a wàcce arme yi. Da ngeen leen waroon topp ba baykat yi siiw ko ci tool yi, ñu xam ne engrais bi def na ko ci suuf si. Xanaa du ngeen ko topp pepp par pepp di ko solaat ci saako di ko jaay. Non, sénégalais bañ boppam. Le développement de ce pays, ça reste beaucoup des années. Non, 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 ça reste beaucoup des années. Nga naan ma lan mu engrais buñ la may yow ci gratuite, financé ci ay milliards, nga jël ko di ko jéggi loot, non, di ko génne sunum réew, muy jéggi frontière, yeneen doomi aadama di ko jariñoo. Sunu ay voisins, ay pays yoo xamante ne mën naa ne ñun ak ñoom du concurrence sax, waaye ku ci nekk da ngay fexe sa réew jag. Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaayante ci engrais bi, def ci ay milliards, ngeen jël engrais bi nii mu jéggi frontière ci gratuite, camion yi di ko yeb di génn.
Non, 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 bu engrais amaatee duñ ko dénk, duñ ko dénkate armée nationale de. Xam naa ne ñokkalo ko baa la ñu dem wala parc Njuj recruter fa ay gaynde indi. Xanaa buñ gaynde yi séddalee engrais bi, xanaa di ngeen ko bàyyi ak ñun. Non, sénégalais bu bëgg a sàcc, kenn mënu koo tee sàcc. Xoloma gendarmerie ak sous-préfet ñun toppe woon engrais bi tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, di ko jox paysans yi. Ndekete am na ay phacochères yu nekk ci biir laa lay wax ni di ko yabaat ci camion yi di ko jaay. Kenn mënta mucc ci sénégalais. Deal projet waa ñun Sénégal, xanaa ñun suñu histoire laalu tuuti deal. Non, on se dit la vérité nag. Non, est-ce que mag ñi tamit duñ génn leeral ñu tamit ba xam ñun suñu histoire, suñu baaxu maam laalu tuuti deal? Non, ñun Sénégal mën nañoo deal de, dañuy deal bay deal suñu alali bopp. Non, Sénégal rek ngay gis kuy sàcc alalam, moom sa alal ba pare dem di ko sàcc, da koy jaral kaso fekk ko ci. Maanaam nga moom sa alal mu leew la doom ba pare nga koy sàcc. Sénégal rek nga koy gis. Barke yow mal xuloo jël basar. Non, sénégalais am na talent nag. Non, on a des talents de. Barke yow mal xuloo jël basar. Yow li nga moom leew la doom, ñu jox la pour nga liggéey ci, boole la ak armée nationale, sous-préfet, gars yi tas gendarmerie bi fu ne pour ñu saytu dund bi, ñu saytu engrais bi, topp ko tri ba boor ba teg ko ci loxoy baykat yi, nga wan leen ginnaaw jël ko yabaat ci camion jaay. Non, sénégalais, sénégalais nag, sénégalais, sénégalais yi, sénégalais ñun waaw jotaat na suñ histoire nag ñun ko bindee. Est-ce que baax na? Man dama koy lire mais du ma ci gis deal ak projet, te suñ baaxu maam la. Deal ak projet moom war nañ ñoo leeral ba xam ñun dañoo amoon maam ju dëkk deal wala lan la. Non waaye Sénégal li mel ñaaw na, di sàcc bay sàcc sa alal loo moomal sa bopp mu lew la doom nga war cee liggéey. Fi mu ne ren lan doon baaxal mbay mi, ñun ren lan doon baaxal mbay mi pour déwén dund gi mën a wàcc ba 0%. Waaye gis nga li waroon a tax dund gi gën a mën a wàcc, ñu ngi koy sàcc di jaay. Parce que ñun bu nu bàyyul investir ñu ci mbay mi, nan la ñuy wàññee sunu dund yi ci sunu réew mi? Nan léegi li war a tax ñu war a mën a préparer ren nawet bu jaar yoon baax ak ren ni ndox mi baaxee, ñu war a mën a préparer nawet bu jaar yoon, investir ci baykat yi ay milliards, ñoom ñooy jëlaat affaire yi, bul xam kan moo koy sàcc ci ñoom, ah, di ko yabaat ci camion di ko jaay bitim réew. Bu ma nee bitim réew, France taxul may wax, Italie taxul may wax, Guinée gii tax may wax. Te loo wax ñu ni bàyyi leen Guinéen yi, amel ngeen ñu àq nag ci fair play ku corrigé àqam. Mosuma cee wax nag, waaye tey moom vraiment je suis fâché. Fii laay toog, engrais bi moom fekk jëlewu leen ko du ma dem. Fii laay toog sunu engrais. Waaye bàyyi ma Doumbouya sunu engrais. Waaye yooyu nag, ah non, Sénégal Sénégalais mooy bañ boppam. Man damay xool ba ci yàgg ma ni réew mi, non, man damay xëy rek wuti nationalité mauritanien. Barke yow mal xiyaam. Non, réew mi la kenn mënta defar, réew mi la kenn mënta defar. Ñuy noq taxaw fee naan ay journée sans presse, déggoo ñu wax journée sans presse. Presse ba ban presse? Ñaata presse la? Leen yaa dimbali seeni kanam di ma saf lu may bañ a tudd, ngeen naan ma journée sans presse, seeni kanam di ma safi awra. Ma ne ko ci yéen dafa jaay paañ ak soble, à qui la perdre? Ma ne ko journée sans presse, à qui la perdre? Moo yal nañ fi Yàlla bàyyi ñun, may ñu gudd fan ak wér ak fekke ak tal. Nga naan ma journée sans presse, te lu xew xëri nit la ko sénégalais yi. Moom journée sans presse gi moom sama laam yi kenn du ko tëj. Lu ma yëg dina siiw de. Journée sans presse yéen a xam de. Man de lu ma yëg yéen laa koy tàmbalee suba de, ngir Yàlla manifester leen ndax ma mën leen a ubbee débat. Journée sans presse waa ne ngeen torop. Journée sans presse yéen bu ngeen man presse ñan la, ñan ak ñan la? Moo bu leen ñu fontoo. Man sama big bi dong mën naa garanti kër, big bi rek mën naa garanti kër, bu ñu kenn fontoo. Waaye ba tey sama impôt yi fayuma ko nag, waaye big bi noonu la ma nee garanti kër, waaye li ma yoreel état ci bor.
E dey take India.